Avec les moyens du bord kese nag. Waaw, avec les moyens du bord rek. En tout cas daal nañ am résultat positif rek kese nag. Waaw.
Léegi instant yi li ngay takk nii, fi la ndox mi di ñëw.
Waaw, pour installer ndox mi fii mu ñëw si kaaw bi. Saa yi taal na, mais patient tuuti su ko dee affaire bi le temps comme que dafa sori. Dafa sori moo tax léegi foog mu jël temps mën a ñëw. Loolu moo tax.
Teen bi profondeur bi la quoi.
Léegi saa yi
Gis nga, mi ngi di ñëw.
Léegi téléphone pen bi gars yi pay nañu ay 57 wala jëm 54 jëm 57 yooyu noonu. Léegi ndox mi moo nekk nga taal am ndox pour travail. Léegi lii mooy château d'eau bi, lii mooy château d'eau bi. Léegi lii nii ma koy def pour mu monter goutte à goutte yi. En plus parfois ma def ko pour mën a monter sama tourniquet yi nekk si ginnaaw, mu jëm branché racole bi dem. En tout cas daal, on joue avec les moyens du bord. Dañuy jéem suñu activité bopp pour rek rien que comme que gisuñu bu ñu jàppale, dem gun état déposé gun, defaguñ dara. Donc rek jàng nañu pare nag, mais amaguñ chance boobu dem état mu ñëw financé. Mais incha Allah petit à petit va
Incha Allah.
Na def ndànk-ndànk rek, incha Allah tout va bien.
Tout ira bien.
Waaw, tout ira bien.
Incha Allah.
Dana baax daal bu neexee Yàlla, parce que yàgg nañ si dara. Ay jeunes la, dañuy liggéey, dañoo bëgg liggéey, dañoo war a liggéey pour dem. Incha Allah gëm naa ne dañuy dem, parce que lu indi lii moo indi leneen, parce que tamit lu métti métti xam nañ fi ñuy jaar. Bien vrai que dañoo amagul opportunité pour dem def ko rek, mais ñu si tànk yooyu, incha Allah dina développé. Ëllëgee ku fi ñëw dana kontaan. Mais en tout cas ñoom sant yéen, ñu ngi leen di gërëm bu baax, ngeen ñëw di ñu seet si, xool suñu gars yi nu ñu mel ak xam situation yi nu muy doxee. Baax rek moo waral loolu quoi. Franchement, je suis très content de vous en plus. Macha Allah, merci.
Ma leen di fàttali ne Mame Baba Dia moo nekk nii, Ndiané la dëkk. Mi ngi defee fii ay études primaires am, après mu jàngee Linguère. Mu jàngee Linguère ba pare nag, am na bac, dem université jàng foofu noonu ba pare. Léegi nag mu wàññeeku ne def ni waa retour au bercail. Bi mu ñëwee, mu xool ne kat war na mën a développer ci projet bi. Gis nga ko, mi ngi nii taxaw ak li muy expliqué lépp. Xam nga ko, xam naa du ñàkk na y a des difficultés yoo xam ne nii mi ngi koy sonal. Xam naa dina si ñëw. Kii di si peggam nii nga ngeen gis nii, Ali Niang la tudd, moom dundoo ji la dëkk, da ko ñëw seet si ko tey nii ngeen. Waaw, mi ngi nii Ali Niang. Yow lan nga xalaat ci li mu wax nii moom?
Voilà, maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant bu wér a wér a wér. Di leen wax ne vraiment je suis tellement ému ba nga xam ne, parce que tool bi ma ko daan dégg rek, Mame Baba suñu waay la, suñu doomu ndey la. Daañ wax ne par exemple mi ngi yëngu ci tool, musuñu xam ne par exemple tey tool bi daal nii la ko installé. Wax dëgg Yàlla, lii nag bon, c'est un début. Yaakaar naa jeune bu mel ni moom boo xam ne bii tey par exemple tey nekk nga fi, say morom tey ñu ngi tukki di dem di kii, yow avec les maigres moyens nga jéem a fexe ba par exemple tey taxawal lii. Lii dama ne c'est quelque chose. Kon genre yi ñuy ñun jar a jàppale la, ñun jar a posé, parce que lii la tey ñi fi tukki ñëpp tey am na ñu bëri ñoo xam ne lii nañ def bu ñu demee si yeneen dëkk. Pourquoi ñun mënuñ ko def fii, toog créer des petits emplois yoo xam ne tey nit ñi mën nañ see gis seen bopp? Ah, lii tey am na village yoo xam ne tey par exemple tey ne serait-ce que tey fii kii à Ndiané, ne serait-ce que à Ndiané tey am na yeneen village yoo xam ne tey soxla nañ lii, ah, soxla nañ lii. Kon lii c'est quelque chose de vraiment loo xam ne lii daal c'est à saluer vraiment. Matériel yaa ngi nii, macha Allah, dina am possibilité di charger nit ñi ay portable, seen machines yeeg tout ça. Xam nga loolu moom vraiment njëriñu dëkk bi daal yokk yokk tam. Kon may maa ngi saluer képp koo xam ne tey mën na see jàpp, wax dëgg Yàlla, mu jox un coup de pouce, parce que lii bu réussir rek tey, li ñuy wax xale yi dëkk bi si Ndiané yëpp tey soxla comme ça di vacances wala ñuy wuti ji feneen day liggéey. Tey fii war nañ fi mën a liggéey. Suuf si baax na, suuf yaatu na, nangu na, loo fi def day da nga ci gis bopp. Waaw, au moins dana mën a permettre comme ça di dem ay Dundooji, di dem ay Njaxate, di dem ay Nguy Jéeri Gurum, tout ça. Bu ko defee dana mën a créer benn petit marché boo xam ne bii tey nit ñi dañ koy soxla. Waaw, vraiment daal yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax a baax, ñu am fi lu ëpp suñu jot.
Amiin.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Bon, li nga wax léegi.
Jërëjëf.
Li nga wax léegi ci wàllum jàng bi, bien vrai que fi leen jàngee, fi leen defee lépp, fi leen jàngee suñu étude primaire ba am suñu entrée en sixième, dem Linguère dafa am suñu bac en 2013, jógee foofu dem université Cheikh Anta Diop, am foofu suñu licence en économie et gestion, analyse économique, politique économique. Jógee foofu demaat, fekk ñu ngi doon cumulé en plus ENSUP Afrique, daal di am suñu licence foofu transport logistique professionnel. Mais Yàlla moo ñuy poussé Yàlla ñu xaar ñu installé ko fi, mais depuis lors ñoo ngi jéem suñu bopp. Chaque jour tey fi lañ nekk, travail di liggéey, di travail di liggéey suñu bopp, di yëngatu suba ngoon yëpp ñu nekk di liggéey. Mais problème bu ñu am daal, bu ñu gën a instant yii nii, bu ñu gën a gis nag mooy suñu problème, mooy problème pompe bi quoi, parce que da ngay taal léegi du yàgg mu signalé batterie faible. Bien vrai que batterie yi ñu ngi fi, mais ñi naan problème installation, ñi naan batterie yi dee. Mais instant yi ñoo ngi dox pour démarche pour jéem a xool ñu am pompe direct boo xam ne léegi dañu mën a éliminer batterie yi, maanaam direct sele bu tàngee nii nga mën a am ndox mu suffisant. Daal mooy instant yi mooy suñu problème, pompe direct daal lañu bëgg a jënd instant yi ci lañ nekk nii daal. Waaw, xam yaakaar naa bu ñu amoon pompe direct moom, je pense que incha Allah dina baax.
Jërëjëf Ali, jërëjëf Mame Baba. Wax na, yaakaar naa ne wax ji leer na. Te yaakaar naa ne ci li ngay wax léegi nii ngeen ci problème mu courant bi, man yaakaar naa ne bu nu électrifié woon village bi, yaakaar naa ci lay gën a yombee. Waaw, bu fekkoon ne fii tey am na courant tey, doo soxla ay solaire, ay batterie yi nii ngeen, wala aussi y a beaucoup de moyens yoo xam ne nii tey waroon nga koo am, bu ko defee mu mën a gën a yëkkati sa liggéey. Di ñaan Yàlla aussi bépp autorité boo xam ne nii dégg nga lii ngeen nga war ci sa was la ci sa àq, rawatina président UNACOIS Jàppo Idi Thiam, nga xam ne moom fii la bàyyeekoo fekk baax ci village bi nii. Vraiment ñu ngi lay solliciter yaak bépp autorité boo xam ni ñu ngi ci département de Linguère, que ca muy Aly Ngouille di Yoro Sow, ñëpp daal. Wax dëgg Yàlla, buñ sañoon daal yu mel nii ngeen ne ngeen di ci dugal seen loxo bu baax a baax. Bu ko defee Yàlla dimbale ñu développement bi nga xam ne moom ngeen yàgg di joytu ci Jolof mu jaaree fii nii dem bu baax a baax. Ok, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Jërëjëf. Mu nekkoon Mame Baba Dia ici à Ndiané, ci toolam bi nga xam ne mi ngi koy def fii nii, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla yokk ko ba mu yëg ko. Jërë ngeen jëf.